Léegi nag, émotionnellement da ngeen war a am maturité. Maturité bi moo lay may, maturité bi moo lay may bu ayee sa wujje nga respecté ne si sa wujje la nekk. Doo déconner, doo def dara. Loolu maturité moo la koy may. Waaye ku mel ni aji yàggu tey mën naa am wujj, nga aaye sa wujj mu jël paaka jam la ko ne lu tax ngay dem ci wujjam, xam nga loolu problème la.
Dëgg la de moom.
Waaw, léegi nag financièrement da nga war a am stabilité. Man gis naa ku ñuy wax Pape Diallo, mu nga Gàmbi, ku ma nawloo la. Dafa tabax ñeenti étage, kenn ku ci nekk mu dugal la ci benn. Kuy wàcc ku ne am na buntu booy jaar kër moromam, ku ne mu ubbi la ñaari place na la bii dépasse la, bii pour sa soxlay doom. Xam nga kooku bu ko neexee yor ñeenti jabar.
Dëgg la.
Ok, léegi nag beneen bi li ci gën a kii pour mu dox mooy kenn ku ci nekk mu màndu ci moromam. Da ngay gis wujj bu màndu wut ci wujjam.
Dëgg la.
Léegi nag ñaar ñëpp am na luy tax mu dox, am na luy tax du dox. Gis naa ko am benn jabar, jabar ji oote réunion ne moom li jëkkër ji nekkee munu ko. Jëkkër ji ñu ne ko loo ci mën, mu ne man damay takk jabar pour tëddee. Jabar ji ne àttanuma lu muy tëddee, ñu tas sëy ba. Loolu mu nga xew foofu wetu tey ba ñeseen googu. Góor gi daal bu jullee fajar ba laazim ba pare ne ndaw si na nga def. Bu demee tool ñëw ne ndaw si na nga def. Ngoon gi, guddi gi, ndaw si ne moom mënu ko, àttanu ko. Xam nga kooku bu amoon wujj day sedd ci moom. Kon système yi yépp am na buy dox, am na luy waral du dox, am na lu koy baaxal, am na luy tax du baax. Kon daal li wér mooy kenn ku ne xoolal sa bopp ba xool lan nga mën nga yem ci. Man Cheikh Ahmed Cissé fii ma toll mënumaa am ñaari jabar, waaye benn bu ma am nag mën naa laa dundal, waaye ñaar attanuma ko. Bis bu ma ko attanee du ma xaar benn.
Sëñ bi, la war a attanoo ñaar financièrement la wala?
Financièrement, waaw, financièrement rek, financièrement képp fa laa ko teg. Fu mu nekk nii Amérique gii ma yor fi ñaari jabar, fu ma jëm?
Mais am na ñoo xam te ne seen salaire matul 200 000 francs par weer et pourtant ñu ngi yore ñaari jabar.
Non, loolu tooñ la, astaghfirullah. Non, 200 000 mën na dundal ñaari nit Sénégal, ça dépend fan nga dëkk.
Non, Dakar Njaay gii.
Non, li ma bëgg a wax du 200 000 ak 1 million de. Man li may am ci weer passé na 5 millions. Man xeeb naa 5 millions, mais attanuma ñaari jabar.
Mais kon est-ce que problème xaalis la kon?
Non, li ma bëgg a wax mooy ñaari jabar moom ak lu mën a xew, balaa nit di ko xalaat dafa war a mën a dundal ñaari nit. Bu ko attanut waru. Islamiquement nag laa wax, waxuma nga xemem nit ki nga bëgg ko ak nga yaakaar Yàlla ci mën-mën, maanaam teg sa jabar ak jëkkër Yàlla da koo tëral mu leer nañ. Da ngay mën takk, mënuloo bul takk. Man xam naa suma bopp, attanuma ñaari jéeg, waaye jéeg bu mu mën a doon ci àddina ak ku la mën a jur, buñ ma la mayee attan naa la. Waaye nag sa ñaari morom attanuma leen, man xam naa li ma jot man.
Dëgg la, mais
waaye comme ni suma, xaaral ma jël exemple ci suma papa. Góor gu baax la te mën alquran, moo ñu yar. Ñaari jabar la amoon te mënu ko, ndax bu xëyee lay lijjanti ci dépasse bi, yenn saa yi 10 heures lay ñib si pour ñu añ. Xam nga loolu problème la.
Mais loolu bëri na, sëriñ bi.
Waa li moom nag, moom ba ma màggee nag ba ciy waxtaan ak moom, su ma ko laajee du mën a tontu. Dama ko naan: "Papa, yow suma yaay mi ngi jël ak ci teg ko foo ko teg?" Day noppi ne amul tontu bi parce que jàngut ko ci lislaam. Man su ma bàyyi laa wax bi ma jur baax lool te ma bëgg ko, moom lim nekkee jàngut ko, Seexuma Ture yaru ko ci. Moom taalibe la, mënut du yem ci benn. Yow ku benn warul nga dem yóotu ñaar teg ko fan. Man de ànduma ci, te li tax ànduma ci mooy dama koo jàngul.
D'accord, léegi sëriñ bi, koo xam ne maanaam benn jabar la mun a am te munu koo yor financièrement, ndax jabar ji pensa yi day am soxla 20 000 francs, jëkkër ji munu ko may.
Non, ñàkk a mën a faj soxlaay 20 000 taxul nga ñàkk a mën a yore de. Yore bi soxla 20 000 bi bokkut ci de.
Ah, kon lan la kon?
Bi mooy kër gu mu nekk na baax, am sécurité, na tëdd fu baax, na nga ko lekkal. Bu guddi jotee naanal sa àndalaa dóor ci ba baax nga toog. Lii mooy yor bi. Soxla bi nag lu gaar la, l'islam du àtte ci lu gaar. Kooku l'islam yar na ko ci muñ soxla boo mën ta faj. Xanaa moom kër ndeyam ak baayam soxlaam yëpp a daan faju? Déedéet. Léeg-léeg mu bëgg yaayam du ko mën a faj. Mën a faj soxla day neexal sëy, waaye du wareef.
Mais wareef daal mooy lekk bi ak naan bi ak
Lekk bi, naan bi, fa mu dëkk ak fu mu sol ak faju bi ak tëddee bi, lii mooy farata. Lii boo ko mënee ci ñaar, indil ñaar. Boo ko mënee ci ñett, indil ñett.
Boo ko mënee ci ñeent, indil ñeent. Waaye ku ne war naa mën a màndu, tënk boppam ci chariatul islamiyya, xam ñaata la attan mu takk. Waaye Sénégal nañuy takkee ñaareel moom baaxut, ànduma ci.
Waaw.
Te su ma ñàkk ànd gi, lislaam a ci àndut.
Sëñ bi, kon su ma déggee, kon mbir mi si maanaam si ragal Yàlla la nekk ba pare.
Ragal Yàlla d'abord, mais bu gars yi seen yu baax yi nii, surtout bu ñu oddoon yi ba romb la, boo bañee njaalo di nga takk de. Ñu bari léegi dañuy takk ngir mucc ci njaalo, waaye takkuñ parce que dañ koo mën.
Fa laa bëggoon laaj, fa laa bëggoon jeexale, maanaam léegi koo xamante ne moom am na, maanaam amul moyen pour takk ñaareel, il n'a pas les moyens. Parce que benn jabaram bi sax lal bi, tànk lal bi dafa xaw a damm, dafa teg ñaari brique.
Nga mballu ji wala nga muñ, sëñ bi. Nga mballu ji wala nga muñ.
Ñooñu balaa ñuy ndékki sax dangay génn kolo kolo, wala soxna si mooy génn dem jaay gerte, ñëw joxe dépense, ngeen di kolo kolo. Mais nag soxla nga sa bopp, te gis nga jigéen boo bëgg te bëggoo mooy Yàlla, nga ne xaaral ma dem takk ko. Parce que loolu tamit lan la?
Nga mballu ji wala nga muñ. Da ngay muñ. Xam nga tey, non, xam nga sëriñ bi, yaa Seydi, bu fekkee ne dañoo topp soxla tubéy yi, wallahi ñeenti jabar doyut ñu. Man bët bu set ma génn fii di dox taseeg tubaab boo xam ne dama koy xool ba mu romb ma, ma taxaw di ko xool, te xam naa ne waruma xool waaye mënuma ci dara.
Allahu akbar.
Soxla tubéy yi moom, bu dee moom leen topp, ñeenti jabar doyut. Parce que loo am am jabar, di nga génn gis ko dàq sa jabar, gën ko tooy, gën ko neex. Mais da ngay gore rek. Waaw, jigéen ñëpp ko bëgg, mais ngor gi leen ëppante. Këlee la ko dal ba muy siif, yow dalut la, parce que da nga am ngor, gore.
Allahu akbar.
Kañ jàpp ci jabari jàmbur la muy la ngay yëg, yow lay yëg, waaye yow da ngaa gore toog sa jabar. Léegi génn nga, yow uur na la ne financièrement benn nga mën, sa tànki lal baa ngi damm ni nga ko waxee.
Waaw.
Yaa nga kolo kolo ji, sa jabara nga kolo kolo. Nga gis borom taat yu baax, yow bañ a njaaloo tax nga takk ko, waaye xam nga ne mënoo ko. Njaaloo boobu nag yonentu dala ko muñ loo ba oor loo la nag. Rasulillah daf ñu yar ba pare dem. Man li ma ci jaaxal, benn ibaadu nee na moom su ooree lay gën a am envie, ma ne ko déet, jaamu Yàlla day taxawal si dit. On koy muñ ko rek wala nga mballu ji. Mu ne ma daganoon, ma ne ko genn wàlli kasaara gën kasaara. Lu ne am na fu mu daganee.
Kon daal si daal daal mooy ñiy takk nañ bàyyi ba mën ko.
Loolu laa gëm de, wallaay loolu laa gëm. Bàyyi ba mën ko.
Mais léegi nag ñi ko def nii te munuñ ko la, te yore ñaar ñett te munuñ ko ñoom.
Léegi li leen neex leen ne man de suma rakk kenn du ko takk te mënoo. Tas naa suma sëy rek ci loolu. Damaa ñëw na leen lislaam moo ñu boole, moo ko takk, neen xool lu téere yi wax. Ma ne ko mën nga matali, mu ne déedéet, ma ne ko sa dog loo ngi jàpp suma rakk yóbbu mu toog ci kër gi soofur ñu. Man duma ko def doomi jàmbur, kenn du ko def suma rakk.
Mais sëñ bi sànq xam nga dangaa wax wax ju am solo. Dangaa joxe avantage ak inconvénient ñaari benn bu ci nekk. Mais da nga wax li nga solo mu am solo mooy da nga ne jigéen ñi dañoo ëpp góor ñi fuuf, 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 fuuf. Léegi bu dee góor ñëpp Takk fu jigéen jëm tamit sëriñ bi war a am doom, war a sëy, ñoom tamit war a bokk ci société bi.
di dem. Xam nga société bi bokk ci baax na. Bul fàtte ne léegi IVF am na. Boo mënta am jëkkër te bëgg doom, mën nga am doom te doo am jëkkër te doo njaalo.
Waaw, Sénégal ay foofu la si tamit nag.
Am na fa kay. Doo dem Tunis ki def ko ñëwaat. Ay li problème.
Sa tool du yee kawe, xam am na loo ñu wax.
Ay maanaam yokku xeet bi baax na, mais dafa am lu ko jiitu.
Islam dina ko reconnaître. Seydi, maa ngi lay ziar de.
Maa ngi lay delloo ziar, Alfaro.
Marhaba.
Xam nga tey mbir yokku xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu baax la, mais da nga koy yokk ci stabilité ak sécurité ak assurance. Doom yu bari ñu ngi leen di gis, dara indilut leen coono àddina lu mooy baay ju mënta jur ba pare jur, yaay ju mënta yor ñu ne ko am téye. Lii rek a indi problème. Waaye bu fekkoon balaa ngay jur doom am nga ay plan ak xalaat yoo xam ne da nga ko ciy jàngal mu jàng, da nga koy mën a yor. Keroog bu paree pour liggéey mën nga koo taxaw na ko am demal liggéey. Kon situation bi du mel nii, du demee nii. Yàllaay yor dëgg la, ñun ñëpp xam neen ko, gëm neen Yàlla, xam neen Yàlla, yegg neen ci Yàlla, gis neen ko. Waaye Yàlla kese dafa doyut, te xam ngeen ne Yàlla kese njëriñ amu ci. Moo tax man mbir yi dama ciy génnee Yàlla, donte ne mënu cee génn, pour mën a jàkkaarloo mbir mi. Te loolu la ñuy doyee seyru. Waaye su fekkee yëpp leen këpp Yàlla kay, lii mooy lee, lee mooy laa, laa mooy lii. Su boobaa amul njëriñ.
Seydi, foo am naa laaj ba tey man su ma comprendre sa logique bi sànq, Maa ngi ànd ak yow ci yu bari ci li nga wax, macha Allah, 90%. Mais tey bu fekkee dégg naa la ci sa logique bu baax a baax a baax, dafa mel ni tey koo xam ne amut mën-mënam demeewul noonu, dafay mel ni jabar am jabar moom wàcc na ko.
Bu baax, loolu sunna la.
Amu ko, d'accord. Léegi tey est-ce que bu fekkee ne, parce que ñi ko mën yaakaar naa ne bëriwut, bu fekkee ci niñ koy nattee ne nii nga war a mënee, lii nga war a am, dëkkal ko, dukkal, dëkkal ko, dundal ko ak li war ci moom lépp lépp lépp, yaakaaruma ne tey ñi ko mën bëri nañ. Léegi est-ce que tey du ñu yóbbu nit ñi ci ak jamono fi mu toll, nit ñi dem di uti poupée boo xam ne ni da nga koy commandé, 5000 dollars lay jar, 6000 dollars, nga dem doo jëndal, doo ko jëndal, doo ko utal kër, doo ko dundal, doo def li war ci moom comme li ngay dépensé ci jigéen. Bu la neexee boo demee ba bëgg doom tamit nga dem defi in vitro bu la neexee, wala nga dem jënd comme ñu def banque de yenn banque de sperme yeeg yooyu noonu, nga dem def ñu yàlla benn in vitro, nga am sa doom ñëw at soo paree nga adopté. Est-ce que du yóbbu nit ñi ci ñu toll jamono boo xam ne nii da ngay dem uti sa poupée, du soxla ngay takk jabar parce que amoo ko, mënoo ko?
Waaw, xam nga l'islam dafa bari yërmande te ñàkk ko dégg rek moo ñu sonal.
Dëgg la de moom.
Tey man Cheikh Ahmed Cissé wax naa la ne xeeb naa 5 millions ci mois te Yàlla xam na li may wax. Léegi ajaratu yàggu mii ngeen gis ci suuf, moom xeeb na 30 millions ci weer bi. Ma war a sëy ak yàggu. Yàlla dafa jiital waxtaan. Yàggu, man kat kër gi laa la fekk, lii ngay dundee, man lii laa mën. Yàggu su la na wàccee naa la ko rek, yow mën nga koo takk. L'islam méttiwul. Tey yaa ngi gis jigéen joo xam ne chaque jour li muy dundee ëpp na 100 000 francs, yëreem bu sañsee 3 millions la. Soo jëlee cheveux bi ba ci dàll yi 3 millions francs la. Kooku attanoo ko. Te jigéen du wàcc, dafay yéeg, xamul nu ñuy wàccee. Léegi nag su boobaa da ngeen di waxtaan. Mu ne la lii ak lii de moo ma war, waaye man nii laa mënee. Mu ne la ah chéri koko, lii yëpp baal naa la ko, man dinaa jox suma bopp dépasse. Su boobaa kooku sa jabar la, légalement dagan na, moo la ko may. Xoolal, rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dafa demoon ci Xadija di ko fayee ko pour takk jabar. Mu ne ko loo koy doyee? Yaa ngi dem business mu ngi dox, doo kii ba xanaa yow doon nante. Rasulillahi sëgg rek na ko den ma ne den naa takki jabar. Mu ne ko loolu du problème. La ca xew-xew biñ ñëwee ba toog, yonent bi dafa ko ne, xam nga nag dafa jonge woon rasulillahi, moom moo gën a jonge ci góor moom. Mu ne ko yaa dàq ci jigéen ñi màkk, yaa gën a taaru, yaa gën a jongoma, yaa ëpp personnalité, yaa ëpp alal, yaa gën a riche, te man doomi jirim laa, bàyyo la. Affaire yi yor la, nuñ ciy waxta, nuñ ciy defee. Xadijatu na ko laajuma la dara, wàcceel naa la lépp. Rasulillahi na ko duma ko def, ndax ñi ma nar a roy su ma la yorul dañ maanaam dañ may roy man ci ñàkk a yor jigéen. Léegi xam nga nu ñuy def? Mu ne waaw. Mu ne ko dang may lebal fond. Yonentu lebal ko ñetti jaam, kenn ki mujj na ko takk. Xadija lebal yonentu bi ñetti jaam ak business bu war a toll ci 5 millions. Rasulillah di yónni jaam yi ñuy jaay, muy jaamu ji Yàlla, comme li sang njaay di def. Daf doon jaay ay télé ba am ay rajo ak ay business, nit ñi di ko jaayal, muy xamal nit ñi Yàlla te lekkut benn addiya taalib. Léegi nag rasulillahi bi mu amee ñetti jaam, jaam yooyu di liggéey ba mujj gi ci ñi gënoon a riche ci àddina, yonent bi ci la bokk. Dañuy wax daan dafa ñàkkoon, loolu fen la de. Alquran dafa yedd saxaaba yi ne bu ngeen lekkatee ba pare dem leen ñibbi. Waa kër gu ñàkk nu ñu fay xaaraanee lekk? Boobu Xadijatu dee na de. Rasulillahi musta ñàkk, dafa jaar ci ñàkk pour su fi yankay dem ci. Waaye yéen xool leen suñ sëriñ si, ku ci sam kurus bënn dootoo ñàkk. Ñu ne nag yonentu Yàlla jox na ko Isa Dia nasrullahi ba pare ñàkk na, c'est pas vrai, du dëgg. Léegi li may tontu ba tey pour li may développer mu ngi xaw a gudd, maa ngi mel ni kuy siira. Maanaam yonentu bi dafa leb jabaram fond di ci liggéey, ci fond boobu la gàddoo jabaram ak femelle. Waaye nag dañ Xadija daan dundee, maanaam jaam yi Xadija amoon ak liggéeykat yi ma amoon di leen dundal, yonentu àttanu ko. Ku ne xam na ne àttanu ko. Te boo xasee takk soxna si, loolu yëpp yow la war. Waxtaan moo ko jeexal seen diggante. Léegi nag waxtaan boobu moo ko jeexal. Léegi tey Alfaaruux ca lang ma laaj, Ma jël ko exemple ci suma jigéen bi aji yàggu. Moom mu ngi Amérique, mu ngi am këram, macha Allah, mu ngi am otoom. Bil sami rek su ma ko compté mat na 30 millions. Su ma waroon a takk yaagu, dañuy toog waxtaan. Ma ne ko man kat bi ma ñëwee ci dëkk bi yàggu, lii ak lii ak lii la lislaam wax, man lii laa mën. Xam nga wat gaal ak yëgoo, moom dina la ne ah, bëgg gim la bëgg ak bëgg Yàlla ak bëgg sëy, dina leen a wàcceel naa la car note, wàcceel naa la insurance, wàccee naa la mortgage, yow bët bu set jox ma benn $5 doy na ma. Su ngeen d'accord rek, l'islam daf naan $5 la war si sa jabar, moom $5 lay compter. Li kon takk jabar méttiwut, waaye ñun nag du ñu waxtaan ak yow. Kilifa yaay dajee ca jumaa ji, yéen ñaar xamu leen lu ñuy wax. Ah, yaa lesina may neen Cheikh Ahmed Cissé aji yàggu, ñu topp la, félicitation. Xamoo sax luñ d'accord. Yow xamoo ci dara, xamoo ci lu mooy nga toogaat sa ay bàjjan muur la sàngale naan la sëy muñ la. Lan ngay muñ ak pour la ñu gàddu yóbbu waaj itam ne fa jàpp ne feeg deret bi génnut ba malaan bi xonq du góor. Traumatisme yooyu moo tax suñuy sëy mënatut a dem. Mais sëy lu simple la, yéenay waxtaan, nga wax ko sa biir ak sa biti, wax ko dëgg te doo ko fen. Mu xam ne amoo, mënoo, sa nelaw doyut, mu bëgg la ci nangul la ko. L'islam day ànd ak yéen ci loolu. Waaye nag li ñu bañ mooy amoo, mëtle woo, mënoo, ba pare waxtaanoo, nga dugal jigéen ci biir ba pare teg ko fitna ak coono, loolu doxul.
Sëriñ bi, man am naa benn laaj ci loolu.
Wa même ma dóor la daal, même ma dóor la daal balaa may pare.
Aywa, aywa.
Ku mel ni suma sëriñ mi la barahamiye, nga gis ko nii nu mu jantalee nii, leer gi macha Allah, dara defu ko lu may lu mu bëgg bàyyi rek, xaw a nuru bàyyi nii, nga foog ne am na alal, nga dugg ci moom, fekk parfum bu 1 million sax mënul la koo jëndal.
Xalaatuma ko sax.
Léegi nag moom bu waxtaanul, su boobaa l'islam da koy teg daan. Gis leen ko nii mbaxanaam mi, taalibe bàyyi buñ sañcee leen gën a ñàkk. Dama leen xam. Léegi bu ñu waxtaanul.
Dëgg la.
Nga gis ko nii mu sañ sa rafet nii, xam nga nuru bàyyi ni, nga dem dugg ci fekk nelawam doyul, bu xëyee salaatu faatiha la lay dóor. Ah, wasifa mu ne la kaañ dem wasifa ji, mais loolu dafa yor jam ay wasifa ak salaatu faatiha.
Dëgg la de.
Kii Thomas.
Kooku de àndalaa buri la de.
Waaw Thomas, naka mu?
Bi ma la de yow découragé loo nga ñëpp ñu bëggoon a takk ñaar ba ñett, moo tax bëgguma woon nga yéeg. Mais ni nga développé maanaam ci waxtaan bi, nga xam ni dañu war a waxtaan ba xam ku nekk lu mu mën, nga xam ni ñun Sénégal duñu waxtaan, wala ñun Afrique sax duñu waxtaan.
Très bien.
Kon su ma la déggee mooy que tey ñu bëri tey buñ ko xoolee ak yelleef yi nga xam ne tey farataal nañ ko góor mu yore ko soxnaam, ñi ko matal amaana bariwuñ te ñu ngi yor soxna. Mooy li Baye Niass doon wax rek, jigéenu Sénégal bu ñu xamoon seen diine mën nañoo simeeku maanaam plusieurs fois sax ci benn journée, ndax yi mat du bari te duñ ko waxtaanee, te waaj dina naqari deret, yaakaar ne moom ci dëgg la ne.
Dëgg la.
Waaw. Kon peut-être lan mooy solution bi nga xam tey mu war a mën a gën a doon loo xamante ni dina tax sëy yi dina dëgër, surtout jamono bii, wax ma jamono bu njëkk ndax wéy na, jamono bii nga xam ne sëy yi tas bari na, doy na waar, jégg na dayoo. Léegi lan mooy solution bi nga xam ne tey war nañ ko mën a appliquer pour tey, wax ma monogamie sax, mais polygamie sax, maanaam sëy bi mën a toog, mën a dëgër? Man lan mooy li nga xam mooy njëlbeenu dëgg-dëgg kàddu yi nga xam ne nit ñi war nañ ko dénkante pour loolu mën a am?
Suma sëriñi baay Maulana Alhaji Cheikh Omar Touré radiyallahu anhu bu daan jàngale ba yegg si àqi jigéen, dana na barakàlla ma jigéen ñi neexuñ feem. Ñu ne ko déedéet, mu door a jàngale, mu ne ha barakàlla bu ñu fi neexee sonnal ñu de. Dafay dëppoog li nga wax ne bàyyee ko wax, ndax ki ma wax wax ji bàyyee ko jàngal. Mooy ne jigéenu Sénégal bu ñu xamoon seen xàq ak seen yelleef du demee nii. Léegi nag pour sëy dem moom actuellement nii c'est un peu compliqué, ndax fi ñuy faj lu jàngoro bi. Yaa seydi, sëy pour mu dem, faaw nit ki am connexion ak Yàlla. Bu amee connexion ak Yàlla, ci lay am connexion ak boppam. Bu amee connexion ak boppam, ci lay xamee boppam, xam wareefam, def wareefam. Bu amee connexion ak Yàlla, ci lay mën a bëgg te Yàlla tax, di bañ te Yàlla tax, di jàpp te Yàlla tax, di muñ te Yàlla tax. Waaye boo amut loolu, dafay waral doo xam sa bopp.
Boo meree tontu, boo meree wax lu ñaaw, góor gi bu meree gedd. Te li gën a ñaaw léegi, jigéen ñaa daan fay, waaye góor ñee dàq fay. Benn ñaar ñu génn abal la sa kër gi. Léegi nag lii mooy problème mu sëy. Man problème bi, bi ma ko xoolee ba xalaat ba ci biir ba gis, dama jàpp ne nit ki mooy manqué connexion ak Yàlla. Yaa Seydi, mët nga ma seede ci li may wax. Léeg-léeg nga toog ci xaal neex Yàlla goo xam ne sa jabar di la xas, doo mer, doo ko ko jàppal. Buy pare xaste bi nga wax ak moom mel ni defu la dara.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Maye mooy jokk ci Yàlla. Baye Niass radiyallahu anhu mi ngeen xam yéen ñëpp, toog na jabaram di ko xas. Doomam Alaaji Abdoulaye mu nga fa, mu bugg a jóg, bàyyi bés ko mu toog. Keroog ba maam ala ba maam ba papa as màggee ba jabaram def ko ko def ne ah bàyyi mën a jàngale, jàngaloon na ma lii, ba tey tontu.
C'est ça.
Ba tey tontu wut. La ko may bàyyi mooy jokk bi mu jokk ci Yàlla, muy gis Yàlla ci jaam bi, xam ne jaam moo manqué di wax, waaye Yàlla do xam nga. La ilaha illallah. Yéen taalibi Baay moom du may bëgg seen jotaay parce que yéen moom yéen maa ngi dem, jërë ngeen jëf.
Waaw, yéeg bul demaat sëriñ bi.
Sëriñ, mënoo koo dem, may ma ma laaj la.
Xaaral Cheikh Ahmed Cheikh Ahmed.
Sëriñu nandite, may ma ma laaj la, mënoo koo dem comme xas nga ñu ñun aawo yi ba fi mu toll nii dañoo rus, ñi ngi mel ni ñett wu ñaar wa réer. Li nga fàttee souligner mooy góor ñi nga xam danga koo mboros rek parce que waxoo ci 100%. Dama bëgg nga wax ci góor ñi nga xamante ni ñàkk wax dëgg gi bokk na tamit li nga xamante ni moo gën a tax sëy yi doxatul, parce que ñàkk wax dëgg ji ci côté financièrement, war a takk nit ki gëmloo ko loo yorut ba mu dugg si ba ci biir, lépp ci ñàkk wax dëgg gi. Maanaam daal li tax góor ñi ñun duñu wax dëgg ñun jigéen ñi, waxal ma foofu. Bu ko defee ma bàyyi leen, man xam naa ne bu ma paree rek daal di yoro suba suba jatu. Bisu bisu ma chérie, maa ngi leen di kii ci kanam. Cheikh bi, maa ngi déglu sa tontu.
Soo paree nga waxaale ko mu yóbbaale tamit nax yi ngeen di nax góor ñi yéen tamit.
Jërëjëf Faye, loolu laa bëggoon wax sax man.
Bàyyi leen mu tontu sama laaj.
Ayca sëriñ bi, ñu ngoog sa laaj, am nga ñaari laaj.
Xam nga góor ñi ñoom dañoo am doctorat ci phénologie, maanaam ñoom dama doon wax suma benn jigéen, ma ne ko li ma gis ci góor yi tey mooy ki la fenam doy rek ngay sëy, maanaam ki fen ba convaincre la, ay fenam doy la rek, jàppal ci kooku.
Allahu akbar.
Léegi nag boo jàppee ci kooku rek, yow sa fenkat mooy doon sa xarit. Maanaam fen ci góor munuñ koo bañ, munuñ koo daw, waaye fen bu am conséquence leen war a mën a bañ. Ndax melal mbëggeelu ku koy def ku ne di nga fen, parce que da ngay tollale loo xamut, waaye fen bu garaawut la. Jigéen pour nga apprécier ko di nga ko fenal fen bu neex, waaye fen yu danger yi ñuy fen dara waralu ko lu mooy yàkkamte ak ragal a ñàkk. Xam nga jigéen dafa am ñoo xam ne seen personnalité dafay heurté, dafay heurté. Léegi nag bu la góor ragalee ñàkk dalay fenal, yenn yi sentiment ëpp mu bëgg lu la neex ba fenal la. Mais yéen yéen ñu tene ci côté émotion, ndax yaa ayyuha mudazziru yaa ayyuha muzammilu ba muy wàcc jigéen a amoon ak dal pour dalal rasulillah. Yenn saa yi góor ñëw fenal la, nga xam ne dafay fen, nga démontrer fen yi, wàccee ko ndànk, wàññiwaat ko, te du tax nga ba ko. Te gis nga sa fenkat boo ko defaree ba fen yi jeex rek nga am góor gu dëggu. Te yenn saa yi nga nekk ak jigéen relation, nga fen ko ba mënatoo koo fen, mujj gi da ngay préféré ñàkk koo mën a fen. Waaye yéen da ngeen sévère ci fen, benn ñaar rek ngeen ne fenkat la, bañu. Muñal leen ñu suñ fen yi, muñal leen ñu ko. Bu ngeen ñu ko muñalee ba fen yi jeex, maanaam fen yi ay carte crédit la, bu jeexee rek après dañuy régler.
Dëgg la de.
Waaw, fen yi moom c'est pas grave. Fen yi
Mais nee na fen di la gëmloo ne moom am na alal bii te fekk na amul loolu moom. Lan.
Non, kooku duñ ko baalal, kooku du fenkat, kooku góor gu wóoluwut boppam la, góor gu xamut personnalité am la. Kooku boo sëyee ak moom it da ngay lor sa bopp. Man fen yi may wax mooy génn dem fii jaar feneen kuy lay daal, waaye fen ci personnage boo sëyee ak moom yaa tooñ sa bopp.
Allahu akbar.
Waaw, boobu moom dafa am fen yu ñu dut baale, fen ci personnage ci la bokk.
Make-up yeeg yooyu fan lañ koy catégoriser?
Make-up bi dafay yokk taaru jigéen, lislaam a ko daganal. Fi mu nangoo beccoo ak takki ceen kay fa la nangoo make-up. Do dara nekkul ci yow.
Non mais du benn de, beecoog takki fer yooyu noonu, loolu ça n'a rien à voir ak make-up. Make-up dafay yow instant bi da nga nekk di Di wane ne nii laa mel alors que meloo noonu.
Non, noonu la mel, xoolal. Déglu ma fii.
Déedéet, sëriñ bi, d'accord ma de.
Waa, xaral. Yow mënoon ngaa sol suma xarit bii la baraamee mii. Mbaxanaam mii yokk na ko taar. Na ko simmi, bu ko simmee rek ñu xamaat beneen xar kanam ci moom. Oom bii mu defar, lan moo tax bàyyiwul sikkiñ bi? Defar gi mu ko defar ni mu ngi nuroog Baay Ñas di kanamam gi day joxe xaal, macha Allah.
Dëgg la de moom.
Léegi jigéen ji nag jël teint bu baax, ñef ko ci kanam gi, xetti ko ba mu baax noonu, jël ay, oh là là, yow tamit yaa ngi bëgg a bonal lu baax waay.
Waa jël noonu.
Ah, ba leen ñu defar seen kanam yi, xale leen.
Non, ça da ngay jàppale sa taalibe yi parce que am
Mais man jigéen ñi rek lay topp.
Seen avocat.
Non, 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 attends, Farouk.
D'accord ma.
Vraiment man damaa d'accord sëñ bi, xam tax lu d'accord wax nga dëgg, parce que maxana bii ma sol nii man su ma ko jëndee, gis nga sama karaw gi cukaara gi, mais su ma solee maxana bi nii wala suñu ma def nii dafay yokku taar.
Sëñ man bëgguma laa wax da nga leel sax, mais konoon ma ne la ndeke leel bi nii yaay Sadio Mané.
Mais loolu pour man fi ñuy classé sol maxana mu rafet, pour man fa la ñuy classé make-up ak yooyu. Te make-up nag man bëgg naa ko de, wax dëgg Yàlla bëgg naa ko. Bëgg naa ko de, wax dëgg Yàlla.
Fi may waxee sëriñ bi, maanaam comme koo xam ne nii dafa jël ay sil teg, ñu ne déetawaay déet mu jël yaram bi mu ñuul mu weexal, ñu ne déetawaay déet mu jël benn loo xam ne nii tey moo xam greffage la wala lu mën a doon dëppoo. Xam nga, d'ailleurs sax des fois dinañ dem ba am na nu ñuy def, da ngay gis koo xam ne bakkan bi dafa mel ni dañ cey jaarale fer mu passé, mais am na nu ñu koy make ba mu taxaw ne cop. Léegi nag benn Cheikh Ahmed gis la bàdde la rek ñëw takk la ne waajaay nga dem sël mu sa nuit de noces nga yeewoo gis ne waaw man li poisson d'avril la wala nu mu demee noonu. Sëriñ bi, loolu.
Yàlla na Yàlla musal.
Loolu tam musiba la de.
Jar naa bàyyi xel de. Loolu jar a bàyyi xel la. Sëriñ bi, xam naa ñu bàyyi la nga tàggatoo, looy tàggatoo ak say wax nga lu am solo léegi-léegi, mooy maanaam am na fi ngay toll ci degré spiritualité. Yow lii merloo nit yi ordinaire yi waratulaa merloo. Leen di jooyloo, maanaam ñoom ni ñu mel waroo mel noonu. Bëgg naa nga ñëwaat ci loolu noonu. Am na fi ngay toll ci Yàlla tabaaraka taala, ci xam bi nga ko xam ak dund bi ngay dund Yàlla. Wax dëgg Yàlla, am na yoo xam te ne pour man nu ko nitu xaama yi di dundee, yow waroo ko dundee noonu. Sëñ bi, loo wax si loolu?
Xam nga périk mu ngi mel ni góor gu sol mbaxana rek. Yow bi nga solee mbaxana da nga jekk. Sëñ bi bi mu simmee mbaxana mi léegi dama foogoon Sadio Mané ñëw ci live. Léegi nag périk mbaxana la rek, it's just mbaxana, da nga koy sol mu nekk taar artificiel. Nga jong ma, soo paree simmiwaat ko. Mais gars yi xoolal, ñaari taar la ñu am. Bu ñu defee périk dafay taaru, mais bu ñu amee leneen tamit dafay taaru. Bu ñu teggee périk bi dafay gën a rafet. Léegi loolu gisuma ci problème. Loolu du faux. Tey jotaay ku ko am, xam ngeen ne Rasulullah ni ñu leen misaalalee xetam gu neex, mais buy dem jotaay day laal parfum. Baye Niass ñaata parfum la laaloon? Laal parfum taxul ne dafa daan am xet.
Dëgg la.
Mais dafay yokku. Kon yokku taar dafa dagan. Ñu am lu ñu daganal góor, am lu ñu daganal jigéen. Bokk na ci liñ daganal jigéen mooy lépp lu dul xoos yaram bi di xeesal daf lay dagan. Léegi nag yooyu rek la Yàlla mi xool jigéen nag ba xam ne lii lu jigéen mérito la mu daganal ko. Kon loolu du problème. Fekk yaa ngi ci limite lu dagan rek, problème amut. Problème mu ngi commencé boo demee ba dem xotti sa yaram yi, yokk fa lu ca bokkul, ñu jël graisse gi di dugal fële muy BBL, ça problème la. Loolu mooy dem nga ba yëg ne yow rafetatoo, nga dem pour yokk. Waaye make-up looy def la, booy sëlmu sax, booy julli sax da nga koy dindi. Donc gisuma ci problème daal. Problème bi daal maa ngi ko gis ci aji yàggu mais ma suma jàmm yow su ñu meloon yow BBL du am. Dégg naa xew boo dem ñaari toogu plastique nga dee dajale ngir bañ koo damm, dama ko dégg. Léegi tatouage moom, tatouage moom kenn mënul la koo araamal, dañuy taawil rek. Tatouage dagan na, maa ngi nii tatoué suma yaram bi. Maanaam daal def leen tatoué yu rafet. Waaw, xeesal moom ñu ne dafa xaraam, waaye man bu maase bi bañuma ko. Problème bi daal xam ngeen lan la: jokku leen ci Yàlla, bëgg ko te koy jéggalu. Bàkkaar taxul nit bon, bañ a tuub mooy bon loo nit. Aadama ba ko Yàlla bindee tegut ko dara, xañut ko dara, may ko lépp.
Waaw, ba mu defee lam def, ba mu jéggaloo, Yàlla da koo jéggal te teral ko. Iblis, Yàlla da koo may lépp, jox ko teranga, mu tu tooñ bañ a jéggalu, Yàlla mbugal ko. Kon bàkkaar taxut Yàlla mbugal la, ñàkk jéggalu ak sax ca mooy tax mbugalam Yàlla.
Dëgg la.
Man am naa kontaan te jaar fi. You know.
Jërëjëf sëriñ bi.
Mami, man dama doon tooñ aawo yi, man suma yaay aawo la, aawo yi rek laa bëgg, mais foog ma dóor leen daal.
Merci beaucoup en tout cas.
Jarul daw. Alfaro Cheikh Ahmed, borom Canada, jërëjëf waay.
Seydi, ziar nañ la.
Jërëjëf en tout cas.
Balaa ngay dem, balaa ngay dem.
Su Aydara, jërëjëf. Princesse Aji, na ngeen def ah.
Serigne Nante, balaa ngay dem.
Sama sëriñ, waroo woon dem te tontu sama question.
Ban tontu loo la, mon amour? Wax ma ko.
Ci Cissé Ngaari njar meew.
Maa ngi nii tëmbal galaas. Lu doon question bi?
So man sama question si tuub bi nga wax noonu la jëm.
Waaw.
Lan nga ñuy conseiller pour koo xamante ne da nga bëgg tuub, nga def ko istixfaar wala?
Non, non, gis nga, tuub dafa daje, dafa jotewut ak istixfaar dara. Bokkuñ de. Tuub daal, xamal ne Yàlla mooy sa buur, jaamam nga. Reconnaître la lang doon def wala li nga doon wax ne lu ñaaw la, na la métti, mu naqari la, nga ba ko fas yéeneen ne doo ci delluwaat. Yi yëpp bu matee nag, mooy wax nga astaxfirullah même boo ko waxul. Astaxfirullah ci làmmiñ bi leen ko soxla ngir mu maas ko xol bi. Bu dëggoo ci xol bi rek nga ba loolu.
Dëgg la.
Ndax làmmiñ dafa am lu muy def, waaye astaxfirullah bi boo ko dundee benn yoon rek, Yàlla jéggal na la lépp lu weesu.
Waaw, dëgg la.
Moo tax ku ne mën ngaa am ku ne, ku ne mën ngaa ñàkk ku ne, waaye wax dëgg Yàlla kenn mënta ñàkk Baay Ñas te sa dund bi mat. Waaw, amal ku la neex nag, ñëpp a baax, ñëpp ay nit Yàlla leen. Koo ci ñàkk du problème, waaye kenn mënta ñàkk Baay.
Ndeysaan, dëgg la.
Léegi nag tuub moom yii ma la wax la rek, loolu boo ko defee Yàlla baal na la, bu la kenn sonal.
Man daal bëgg naa la, sëñ Nandi tey.
Princesse Aji, maa la gën a bëgg.
Borom àndalaa buri.
Toq ak doy waar, maa ngi nii.
Ah, xam-xam bi di ci toog ba pare di ci fayu.
Rusal sëñ bi bu fi musique. Mais jërë ngeen jëf waay.
Sëriñ bi, kontaan nañ. Yaay
Yow dama laa bëgg, yow dañoo bokk soppe muy Sang Njaay, yow dama laa bëgg.
Dëgg, xam nga yaay, man tuddee naa ko doom.
Waaw, yëg naa loolu, gis naa ko.
Suma waaye la, suma sëriñ la. Démb rek maa ngi woon caaxu cof yoor ci dëkkam bu dëkk bu tedd bi. Mais gàmmu gi, loo ci wax? Gàmmu gi ñëw na de, incha Allah di nga gàmmu si ren.
Man mii di daw Sénégal, nga ne xaaral ma wàcc sa live, mu naan ma di nga gàmmu si ci suuf laa jëm.
Vraiment, vraiment, vraiment neex na, neex na trop, wax dëgg Yàlla. Voilà, c'est ça, c'est ça, c'est ça. Sant Yàlla rek. Cheikh Ahmad, merci beaucoup, jërëjëf. Xam-xam bi set na, rafet na.